Ñu amati mbégte, contentement baax a baax, di amati mbégte tey bu baax a baax ñoo jël ci li nga xamante ne nag mooy suñu benn confrère boo xamante ne Amina, ngeen ko xam tamit ci Ndella Fashion. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante mooy ci actualité réew mi, di ñaan Sénégal tamit yàlla na fi Yàlla def suñu borom def jàmm ak salaam, ba lépp li nga xamante ñaan nañ ko ci weeru koor bi, Yàlla suñu borom defal ñu ko, di baalu ñëpp ak tamit di wax doomu adama yëpp déwénati, ñu fekkee at yi bari, Yàlla bu mu doon suñu koor gu mujj. Amina, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Abu, maa ngi leen di fay, di nuyu techniciens yi nga àndal, di nuyu internetu Actubuzz yëpp ak BMD, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di leen wax ni leen baal leen ñu àq, parce que defe naa ñoo ngi doog a am occasion wu toog jàkkaarloog téléspectateurs yi ak internet yi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax ñaanal Yàlla defal ñu ay xéewal, lépp lu ñu woor Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla na ko Yàlla ful def ko ci réew mi. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi ci hôpitaux yi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw tey, ñëw seet si ma.
Jërëjëf, ñoom mbégte bu baax nag ñëw toog ak yow pour jàkkaar ak yow, pour ñu fas yéene waxtaan tuuti ci li nga xamante ne mooy ci jamono ji, taxawaayu réew mi ak li nga xamante ne mooy kon li may wax rek, comme ci milieu bi nga xamante ne mooy milieu showbiz bi, day toll moom xam ne day yëngu, après lu ne dañ ko ci. Mais tey bu ñu bëggoon xam tey kan mooy Amina, kan lan nga ñuy wax tey?
Amina, Ami Collé wala Ndella Fashion rek, boo ci bëgg rek, defe naa ni tur yooyu yëpp dañ ma koy woowee. Ami Collé nag benn ndongo daara la rek, yaay faal comme niñ koy waxee, juddoo fii Dakar, yaroo Ngaay Mexe, maamam yar ko ak ay bàjjenam, mu nekkoon fa, jóge fa, dellu si waat Dakar ci yaayam ak papaam, di góorgóorlu, ubbi atelier, ñëw ñu bokk milieu bi ñu nekk muy média bi, di góorgóorlu daal. Kooku mooy Ami Collé.
Taxawaayu média noo ko gisee jamono ji ci réewum Sénégal ak li nga xamante ne mooy yéen seen côté yi nga xamante ne mooy animatrice yi, gis nañ liggéey bi des fois saturé bi ak lu ne ngeen ciy dégg ak lu ne ngeen ciy daj tey, na nga gisee tey liggéey bi?
Liggéey bi yomb na, yombul, benn liggéey yombul, yomb na, yombul, parce que ku ni média ni showbiz, ni ma koy waxee chaque jour ci télé bi, show business laa ko tuddee.
Show business.
Show business laa ko tuddee parce que business moo ci ëpp que show. Am na show, mais business bi moo ci ëpp. Metti na nag ci ñun suñu côté, surtout ñun jigéen ñi. Surtout parce que jigéen ñi wàcc ci terrain bi, da ngay gis dañ leen di violer, da ngay gis di n'importe quoi lañ leen di def, da ngay gis aussi wax yu ñaaw, wax yu ñaaw yeeg yooyu sax garaawul, parce que képp kuy sóobu ci média ak képp kuy sóobu ci milieu bi ñu nekk nii, di nga sóor loolu, di nga ko defe naa ne boo tàggatul sa bopp ci loolu moom jarul sax nga ciy jéem a dugg, parce que milieu bi moo ànd ak coow, moo ànd ak wax, moo ànd ak ñu lay baatal, parce que xamuñu la, dañ lay gis ci télé bi rek, à travers télé lañ lay gis wala ñu nga romb leen dem sa yoon. Donc xamaloon la dara, te nit yi moom Sénégal baaxoo nañ, kuñ xamalul dara foog ñu waxal la. Donc moo tax milieu bi metti na nag, mettiwul, mais suñu passion la, ñun ñoo ko bëgg. Donc te nit loo bëgg, yaakaar naa ni danga ci bay sawaar, góorgóorlu ci. Li ñu koy waxee ci, ngeen baal ma ci terme bi, sàcc sax boo koy def fexeel ba jël pee. Nit looy def rek jëmbat ci sa fulla, jëmbat ci jom, def ci ngor, ba Yàlla suñu borom, Yàlla mooy maye nag. Lum la ci may nga xam ne loolu la ci may, mais yow def ci li nga ci war a def.
Milieu bi, est-ce que am nga leen loo ci regretté ci li nga xamante ne mooy ci milieu bi, ci côté showbiz bi, côté journalisme ak animatrice bi et cetera, lan am nga loo ci regretté?
Lu may regretté ci milieu bi nag vraiment awma ko, parce que man maa ko choisir, man maa ko bëgg, sama passion la. Donc amaguma ko bokk, amaguma lu ma ci regretté. Sauf que nag comme ni ma ko waxee sànq rek, yombul, mais nag awma dara lu ma ci regretté vraiment.
Des fois noo ci mën a nekkee ak sa waa kër ak say parents, dem liggéey guddee, wàcc, ñëw tournage et cetera, ci jigéen?
Man côté parent bi ça va, parce que samay parents, ku ci mel ni sam papa moom milieu bi moo ma ci jiitu daanaka, lu ma ci jot a xam ginnaaw Kader Dia, ma nuyu ko au passage, Mamadou Aïcha borom seen TV, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ginnaaw moom lépp lu ma xam ci milieu bi wala lépp lu ma ci kii, sam papa la, parce que moo ma naan nii la, moo ma ci jiitu, communicateur la, mi ngi woon rajo RTS la nekkoon, donc am na lu ma ci xam. Sama yaay amu ci problème. Des fois nag nga guddee, xam nga ak jigéen, te fii ñu dëkkee côté bi, comme niñ koy waxee, comme ñëpp rek, sécurité bi dafa xaw a des. Des fois mu xaw a inquiété wu wala laaj la foo nekk, mais xam na ni ci liggéey rek ngay nekk. À part loolu amul problème. Des fois nag Famille bi tamit dañuy xaw a kii, parce que da ngay dégg ay yoo xam ne bokku ci, te ñun famille bi ñu bokk baaxoowuñu di ñu ñuy xamee, ñu ñuy waxal yenn yi wala ñu ñuy kii, parce que comme ci ëttu diine lañ bokk, donc ci loolu rek la ñuy dox. Xëy na nag Yàlla moo ma nattoo lii, man maa ci joox, moo tax dañ koy accepté.
Dëgg la, loolu am na solo lool ci kàddu yi nga xamante ne ko léegi. Mais dañu gis fan yi ci réew mi ka am benn problème boo xam ne am na fii ci diggante benn ñaari acteur ak benn acteur ak benn actrice. Tey ci problème mu Pape Ndoye ak ki nga xamante ne mooy Amina. Amina sa trondo ah.
Amina sama tooma.
Sa tooma. Waaye ñu gis fan yi que ni coowal réseaux sociaux bi, Pape Ndoye génn def sortie wax que Amina dañ ko takk ci biir ëmb, mu dem seek ak benn tubaab, ba loolu tey jur polémique bu rëy ci réew mi tey, muy mbir mu métti.
Muy lu metti. Di nuyu Amina au passage, parce que man miinuma Pape Ndoye, mais Amina xam naa ko, ndax bokk nañ benn tournage boo xam ne xëy na sax génnagul bokk. Xam naa ko, nit ku baax la vraiment. Nattu nag du wees ci doomu aadama, te du nit ku bon, mais li ma koy conseiller mooy na gën a dëgër, na gën a forte. Xam nga man moom je suis trop féministe, moo tax su ma waxee dañ naan toujours damay féete ci côté jigéen ñi, mais non, jigéen moo soxla ku ko dooleel, ndax jigéen dooleem bariwul. Pape Ndoye tamit suñu frère boobu, doom dafa rëy. Xaw ma moo jur, xaw ma moo jurul, comme ni mu expliqué. Amina nee na moom Pape Ndoye moo jur doom ji. Kon donc loolu leer na. Moom nañ sóoraale xale bi day màgg ëllëg, te internet bi netul fii, lu fi dugg du génnaat. Donc liñ ciy wax ak liñ ciy def lépp waroon nañ koo régler dans l'amiable, parce que yaakaar naa ne ban ko doon sekk tamit ñoom ñaar la woon. Kon ak lu mu mënti demee, Pape waroon na mën a woo Amina ndànk ci suuf, waxtaan ak moom, ndax jigéen la. Jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy sagal, jigéen Yàlla suñu borom moo ko njëkk a yëkkati. Donc yow doomu aadama danga ko war a yëkkati, surtout dem ngeen ba sekk li nga xam ne mooy doom di bakkan, dafa foor. Nga toog ci internet bi di ko weer, di ko toroxal. Mën naa ne toroxal la, parce que Amina xëy na bu qu'importe bu defee erreur, jigéen la, qu'importe bu defee erreur, xamul yan raison moo ko poussé woon mu dem sëy ak tubaab boobu. Donc comme moo sëyam ak tubaab boobu jeex na, te Pape ni mu waxee, ku ko xool xam ne dafa bëgg Amina ba tey. Kon donc mënoon na ko régler neneen nu dul ni mu ko defee nii. Ñaaw na trop, képp kuy jigéen yaa ngi koy ñaawlu. Amina, maa ngi lay wax ne la man Ami Collé sa tooma, maa ngi sa ginnaaw, man maa ngi sa ginnaaw ba bu géej gi des genn wàll walaat, parce que nag jigéen, ah oui, parce que jigéen la. Non, damay engagé parce que jigéen la. Xoolal lu mu ci doon, mbubu boo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Loolu man su ma ko soloon du ma jot, man xam naa ne du ma jot, attanuma ko. Kon du ma ko yen sama nawle jigéen, sama moroomu jigéen. Pape Ndoye li mu def ñaaw na trop. Yéen góor sax xam ngeen, abu xam ngeen li may wax.
Est-ce que ñaaw na? Parce que Pape Ndoye tamit, Amina tamit li mu def tamit moo gën a ñaaw li Amina, li Pape Ndoye def, parce que Amina ci kaw ëmb nga dem sëy seeg tubaab benn ci ca ba pare nga ëmb doomu jaamu, mais nga wax ko ne ko dama ëmb sa doom.
Mais est-ce que Amina bi muy sëy ak tubaab bi, est-ce que xamoon na ni ëmb na? Xam nga ëmb mën ngaa, non, ëmb mën ngaa dem ba 3 ou 4 mois, parce que am na ñoo xam ne seen règle yi normalul. Xam nga li ma la wax, seen règle mën na perturber, ñuy ñu am habitude boobu, mën na bañ a xam ne ëmboon na.
Mais ñëpp gis nañ mariage Amina.
Waaw, ñëpp gis nañ mariage bi, mais Amina mënoon na bañ a xam ne moom ëmb na biñ koy takk.
Mais mariage Amina nangul sol benn yoon benn ci yére bu seere. Amina ay kii la doon sol, ay grand bu rek.
Doy ngeen waar. Est-ce que loolu nekkul style am rek? Est-ce que bëggul loolu solo noonu? Est-ce que bëggul solo noonu? Ak lu ci mënti am, Amina du ma ne deful erreur de, du ma ne deful erreur, wax dëgg Yàlla du ma ne deful erreur, parce que nit kenn ay jullit lañ ñu takk, nga xam ne yow dangaa nekk jigéenu wérul, dem di nangu di accepter sëy ak beneen góor. Loolu suñu diine mayuñu ko, ñun bokkuñu ci diine boobu. Boobu yaakaar naa ne sax benn diine nangu ko. Xam nga def na erreur certes, mais ba mu defee erreur, Pape waroon na xam ni erreuru jigéen la, mu suturaal ko. Amaana am na noo xam ne bu ko woowoon Amina dina jot doomam, jotaat Amina, te internet du ci jot, man duma ci jot, ma Samba du ci jot, ma Demba du ci jot.
Mais est-ce que Pape dem na këram fekk muy nàmpal xale bi, mu filmé ko ne ko am sama doom léegi li affaire yooyu, coole moom fa la démarré?
Looloo ci gën a ñaaw. Maa ngi dégg Amina sax mi ngi wax naan biñ koy interview bi ñu ko doon jël ci bitigu Assane Fall fële Parcelle Global Textile, maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit boobu. Ñu ne mu ne foofu lañ ko jëlee, dafa masqué wu. Amina lu muy masqué wu? Am na loo xam ne xëy na non.
Ci jigéen mel ne moom.
Waaw, mais fii àdduna la, fii lu fi am rek amoon na fi, wala bu fi amul tamit dina fi am.
Ah, bii de moom mooy c'est la première fois musuma dégg mu mel nii.
Non, da xëy na daan dina am na fi abu fii loo fi gégg rek am na fi, amaat fi, amaat fi. Xëy na bii dañ koo médiatiser, moo tax mu feeñ, moo tax nit ñi jot ci, mais am na fi.
Waaye nag ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Pape Ndoye na xoolaat. Amatu sax lu muy xoolaat parce que déjà lii àdduna bi yëpp jot nañ ci. Ñaaw na ba pare.
Mais Amina, la est-ce que waroon na daw dem Dubaï toog fa problème bi amee?
Mais daw taxul nga raw. Xam nga bunta daw Sénégal fii la dëkk. Bu dellu si waatee te liggéeyam la nekk, liggéeyam ñoo bokk li ñuy liggéey, donc munta làkkatu. Nitu public la, nitu média la, munta làkkatu. Natt bi ko Yàlla teg, teg nag ko ba pare. Na toog assumer ko, toog jéggaluwaat suñu boroom. Bala nga jéggalu nit yi, xam nga Sénégal dañoo tàmm di jéggalu nit yi tout le temps, jéggal leen ma, tax ci internet bi baal leen ma àq, def leen nii, def leen naa. Bala ngaa jéggalu kenn, jéggalu Yàlla suñu borom, parce que lii ñuy ñu wax nii mooy takk la ci kaw ëmb, te nga xam ne dangay ëmb ñu takk la, loolu Yàlla nga ko war a baalu, jéggalu ko ba pare. Bu paree doog koy jéggalu Sénégalais yi, jéggalu ko Pape Ndoye mi mu sekkal doom ji, parce que doom dafa fort te ñu sédd ci xale bi tamit. Xale bi day màgg ëllëg te doom nawle la. Internet bi, ni ma koy waxee chaque jour, netul lu ci dugg du génnaat. Fii ba 20 ans, fii ba 30 ans, li ci dugg nii, lii ñuy wax nii, dañ koy waxaat incha allahu rabbi. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi. Kon donc war nañ xoolaat ñun jigéen ñi suñ taxawaay bu baax a baax, muy Amina, muy man, muy keneen, mun nañ xoolaat suñ taxawaay, parce que alalu àdduna tamit du dara. Alalu àdduna du dara. Fi lañ koy bàyyi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Loo bari la bari le fi nga koy bàyyi, loo néew le néew le fi nga koy bàyyi. Kon donc nañ rafetal suñu ëllëg, bu ñu xool tey kese. Juum na, juum na, wax dëgg Yàlla, Thomas juum na, juum na, parce que ñaaw na trop. Képp kuy jigéen tamit metti na la, metti na la de. Abu dafa metti parce que li ko dal dafa ñaaw. Am na loo xam ne ku ko dégg taf gémmiñ la. Kon donc ñaaw na.
Mais est-ce que nekkul tamit yéen jigéen ñi yéenay nekk ci benn relation mu sérieux, mu dem ba ay yenn at yi bare bare bari, comme benn nit tey ñëw jóge fa yoru xaalisam, proposé la xaalis nga dem? Parce que jamono ji gis nañ ci jigéen ñi ñëpp néew, waxuma ñëpp nag, mais 200% yi alal moo leen tax a dugg ci doomu aadama. Amina, est-ce que nekkul alal moo tax mu dugg ci tubaab bi, moo tax mu war Pape Ndoye?
Noo ñi fa ndox doon taa ba léegi tepp tepp yaa ngi fa. Fa ndox doon taa ba léegi rek tepp tepp yaa ngi fa.
Milliard ak borom CFA mënut a ànd.
Laay la, am na jigéen ñoo xam ne xoolal 500 000 ak 500 francs lan yemale. Abu yoral 500 000 ñëw taxaw, kee yor 100 francs ñëw taxaw, ki yor 100 francs bu ñu ko bëggee kooku la ñuy sëyal ba géej gi des gën waa walaat. Xam nga li ma la wax? Kon donc man affaire bi gëm naa ne du xaalis. Xëy na lu Yàlla tudd tamit am na ci Yàlla.
Xaalis am na ci de, parce que tubaab bi xaalis bari la ko may.
Ah, xam nga mënu man tamit mënuma taxaw place Amina te yéen da ngeen a doy waar. Ku leen ne tubaab bi may na ko xaalis bu bëri.
Xaalis, ah yow bari as Amina, loolu ay millions la.
En tout cas may na ko xaalis ak may ko xaalis, sëy boobu moom nee na sëy tubaab bi bàyyi na ko. Xam nga li ma la wax? Comme tubaab bi bàyyi na ko, dama ngeeg doomu Pam Ndoye. Pam Ndoye na bës xolam dem jëlaat Amina, comme te moom ni mu waxee, xam naa ne Amina la bëgg, ndax nee na damaa sama xarit la woon. Man damaa ree ba daanu, ci yow laa ko déggee sax. Ama xarit la woon, xam ngeen rek xaritu góor ak jigéen. Ma ne xoolal, c'est l'amour qui parle, du Pape mooy wax de, xol mooy wax ak bëgg. Kon donc na dem jëlaat soxnaam rek ñu doxal.
Yan message ngay lancé ñoom ñaar?
Ah, Amina, comme li ma wax sànq, na tuub, jéggalu Yàlla suñu borom, bu paree jéggalu ay famille am, parce que famille dafa am importance ci nit. Jéggalu famille am, jéggalu sénégalais yi, jéggalu Pape mi mu sekkal doom ji. Ñoom ñaar ñu ànd doxal rek. Pape it na xam ne moom tamit góor la, te góor mooy diriger.
Mais sortie bi Pape, sortie bi mu def, war na ko def wala war ko def sortie bi?
Waru ko def. Pape li mu def amul, li mu def yëpp amul lenn lu mu ci war a def.
Daa mel ne sortie bi tax affaire bi commencé faju de.
Mais mënoon na faju leneen, parce que xam na ne Amina am na kilifa, am na yaay, am na papa, am na famille, am na ñoo xam ne rus na leen, am na noo xam ne bu ko fa jaaroon wala dëkk bi dëkk yoon la, test ADN mi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Mënoon na jaaree foofu pour mën a dem comme nee na doom ji muy laaj moom yeboo wax dëgg Yàlla mu kuy mbokkam nga wax ko loolu mënta nekk, parce que liir bu tooy xepp nan la ko góor di yoree? Loolu mënu koo yore. Bi mu koy wax sax man dama ne kii est-ce que ça va? Mënu ko yore. Mais génn yi muy génn moom génn na ba pare, mais na ko fa yemale.
Mais relation 25 ans, loolu lu yàgg na de. Ñoom ñaar 25 ans lañ def ndekete.
25 ans lañ def. 25 ans tamit bëri na de. 25 ans, ah man de 25 ans du ma ko génn ak benn góor, kon da ngay màgget di.
25 ans.
25 ans de relation te sëyoo leen. Ah Amina nag, Amina nag sama tomaa nag, mën nga xaar, mën nga muñ nag, am nga patience.
Am na patience.
Non, am nga patience bu baax a baax a baax. Xale yi léegi gën a ñoo kenn 4 ans bay gën ak yow 25 ans.
4 ans bari na sax.
4 ans dafa bëri. At yi dafa gaaw, temps bi gaaw, ñu nekk jamonoy automatique, temps bi xaarul kenn. Ngay génn ak góor 25 ans, Ah, xalaatuma ko, duma ko defal kenn, xalaatuma ko.
Est-ce que nekk projet yi liggéey bi ak xam nga yéen jigéen ñi naan tàmm damaa nekk ci projet, ko wax mu ne dafa nekk ci projet, àdduna projet la ba keroog ngay xëy génn àdduna, mais ku ñu ci wax dara rek damaa ne ci projet, xaaral ba mu pare, mais ma nekk ci projet ba lu mel ni di ci xew.
C'est que projet yi tamit, yéen góor ñi, yéen a ñu ci poussé. Il faut ñuy nekk ci ay projet. Ma sànni leen xeer.
Yaa ngi ne ku ñëw rek nga ne damaa nekk ci projet.
Abu, bàyyi ma ma sànni leen xeer.
Est-ce que nga nekk ci projet?
Waaw, projet comme niñ ko waxee rek, projet moom ba jour
Yaa ngi di ma dàq sa
Ay abu, ba jour bi ñuy dem di wuy gi suñu borom, dañuy yóbbaale mbébét. Kon donc projet di jóg ci àdduna.
Mais projet lu ko nit am projet sëy mooy projet bu mooy dëgg nag, parce que jigéen ak loo mën a mel ci àdduna kay, borom kër mooy lépp, mooy logique.
Xale yu jigéen yi, comme yéen góor ñi, yéen a leen poussé ci ji ba bala ngeen a doxaan benn xale bu jigéen, ngeen baal ma ci terme bi, bala ngeen a doxaan kenn sax da ngeen koy laaj lan lay liggéey wala ci lan lay yëngatu, parce que yéen a njëkk a indi ne ngeen du ngeen laal cas social. Donc kon xale yi foog ñu nekk ci ay projet, parce que comme bëgg nañoo am ci gor yu baax yi, foog ñu liggéey. Te yéen góor ñi nee ngeen fi mu ne nii focus, da ngeen a focus ci xale yiy liggéey. Moo tax xale yépp fi mu toll nii, ku ci mën a defar sa màdd yaa ngi defar sa màdd, ku ci mën a defar sa bisaab yaa ngi koy defar.
Ah, fa gis Waaye fa gis xew fa gis.
Jàpp leen ko foofu. Xale yu jigéen yi, liggéey leen. Ku leen ci ñëw fekk leen ci, kuy dem bàyyi leen ci, bu leen xaar benn góor. Jigéen bu fiy xaar góor ci lii doo ngay mujjee, ñu lay ñàkkal fayda, parce que ñoom demuñu.
Ah,
Demuñu de. Te kuy dem ñu ku leen bëgg a tardeel ñu bàyyi la fi.
Am na nag ñoo bëgg xas nag.
Non, xasuma leen, samay xarit ngeen. Man xam nga damaa bëgg sam papa ndeysaan, moo tax damaa bëgg sam papa lool, moo tax góor ñi samay xarit lañ. Mais nag
Mais tamit seetoo leen.
mais je suis trop féministe.
Ah, mais seetoo leen, seetoo leen.
Ah, sëyatuñu. Ah, aboobu waxati loolu.
Chaque jour bu demee, chaque jour sëy yi tas tribunal moo ëpp ñuy takk.
Sëyatuñu parce que góor ñi ñu war a téye téyetuñu.
Lan moo waral lool?
Ah, Babacar, atte leen ñu.
Dina xoolaat seen bopp.
Yéen wax leen, wax leen rek. Dama ne mënatuñoo sëy normal parce que yéen góor ñi ñu war a téye téye wala toon ñu normal. Góor li ma naan soxna jaaree dafay jeex parce que Momar Anta Saly amatul.
Ah, ak bari.
Waaw, Momar Anta Saly ci mim réew noo amatul.
Babacar mii toog, sama Babacar mi Momar Anta dafa baax.
Babacar mee taxaw, man xam naa du Momar Anta Saly.
Ah,
Yow mii Abou Sefa, man xam naa la bu baax ci ngay mënatu la nekk.
ah, lu tax? Mais yéen da ngeen a xaw a matérialiste léegi, comme léegi bëgg ngeen oto yi rafet, iPhone 11, 13, kër, appartement, toi et moi, yooyu yëpp nag ku mel ne man bu ma ko amul pour ma jot ci yéen day metti.
Mënta ñàkk. Gis nga loolu noonu, bëgg lu baax la rek.
Am na am du góor ñëpp ko am.
Non, du góor ñëpp ko am, mais comme jigéen ñi nangu nañoo liggéey fi mu toll nii, xaaratuñu benn góor abu. Am na jigéen ñoo xam ne nag peut-être
Yéen daal góor góor ñi def ngeen bëgg.
Waaw, góor na mat kilifa, mais tamit na am tuuti yërmande. Mais yéen góor ñi yërmande bi moo des. Ña lekku gëléem ngeen lekk, maanaam da ngeen bu ngeen takkee kii tey pare ngeen ci ki ngeen takk tey. Heure ménage bi moom bu ko xasee ba bind ba affiché ko bam ni madame diw, c'est fini. Yéen a ngi ci leneen. Yéen a ngay xool xale yi ñëw ci mariage bi. Xam nga loolu tamit dafa ñaaw, dafa ñaaw vraiment.
Ay,
Jigéen mérité wul loolu. Yéen a ñu war a jàppale. Jigéen ñëpp a bëgg a sëy.
Dëgg la,
Abu, jigéen ñëpp a bëgg a sëy.
dëgg la,
Jigéen bu sañoon boo duggee ci benn sëy ca ngay sëy ba dee. Ku sañoon bu la boo déggee alxayri jeex na, alxayri boobu mooy jógee aras jeex na ba keroog ngay wujji sa borom.
dëgg la de.
Mais nag da ngay def loo mën ci sëy bi, mais góor ñi duñ la téye nan la war a téewee. Ci ñenn ci ñama, du ñëpp nag, parce que am na góor ñu baax. Am na góor ñoo xam ne vraiment xam nañ valeur u jigéen, xam nañ gëddayu jigéen, dinañ la téye, dinañ la teral, même bu nu teral du ci alal.
Dëgg la,
Gis nga jigéen nga koy wax chaque instant comme li Oustaz Alioune Sall di wax naan nga vis ko ci jë
dëgg dafa neex.
rek neex na. Jigéen lu seddal xolam dafa yomb.
Dëgg la,
Jigéen dee ko wax ah madame sañse nga, madame sàjji nga, tu es trop belle. Xam nga ñun dañoo bëgg yooyu, yooyu day dundal xol.
loolu la koy waxee chaque jour. C'est bon, ñu dem waaye jàpp ci waaw.
De Sénégal du ngeen ma àtteeg Abou CFA comme ni ngeen comme ni niñ koy niñ koy ñun yooyu lañ bëgg. Xam nga jigéen li mu bëgg yomb na, jigéen lu ko nax yomb na. Dañ naan góor bébé la, mais jigéen aussi bébé la. Jigéen ku ko nax yaa ko moom. Alal beeg yooyu ñuy ngeen di wax taxawul. Xëy na nag am na ñuy dund loolu.
Dëgg la,
Am na ñoo xam ne moom H24 man yàlla bi kese, man yàlla yi kese.
yow bay dund.
Xëy na nag apparence beeg yooyu day tromper, parce que des fois dañ naan l'apparence est souvent trompeuse.
Waaw, dëgg la, waaw, nit ku baax toog
Xam nga nit mën nañ ko gis ci comportement am, soli na mag yooyu ñu juger ko.
waa ji dafa bëgg àdduna.
Waaw, dafa bëgg àdduna, dafa matérialiste, dafa nii, dafa nii. Mais ku la fréquenté dëgg dina xam ne yow doxoo ci loolu. Man yàllay kese laa bëgg. Man képp ku may nekkal, yàllay kese laay jiital. Leneen lu ma cay fekk daf may dab. Te Abu daay ma wax leen. Gis nga li ma naan chaque jour, démb ci guddi laa am ko ma ko mujjee wax, benn kilifa bu ma doon waxal téléphone. Ma naan ko ndeysaan, foo fekk genre sama genre gi nga xam ne dañoo am xol di bëgg, dañuy bëgg nit, ñoom dañoo sincère, dañuy bëgg, duñu tricher, dañuy bëgg te duñu dem ak demi mesure. Foo leen fekk ay déception la ñuy am. Waaw, bàyyi ma waaye tamit xam nga dañuy bëgg, mais au retour duñu am ndeysaan chance, amuñu chance ci amour. Mais finalement ñooñu ñooy dem ba seen xol yi jeex, wow koŋ jeex.
Ba ñu judd septembre yi sa gi.
Non, man judduma septembre sax.
Waa septembre dañuy ñoom problème boobu lañu am.
Man maay judd ci mois bu am fulla bi nga xam ne dafa ñëw dox doxam rek, rajaxe dëkk bi rek, demaat yoonam, muy février. Xam nga, mais moo tax may bëgg weer bi ma judd, ku ci judd koo ni bëgg naa la, daf ko war a gëm.
Dëgg la de, mais bu mel ne Babacar.
Babacar mi ma jàkkaarlool, sama bos laay wax de, man sama bos da xam naa ko, day raatale rek.
Sama mos bi.
Xale bu jonga ma lay bañ a gis.
Jërëjëf Amina, waxtaan bi am na solo lool ah ci li nga xamante ne mooy suñuy waxtaan ak moom ci émission. Parce que boo xoolee que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, liggéey bi ñun ñëpp. Parce que des fois bu dara amee ci réew dañuy xaw a jigéen la war na cee mën a am ay kàddu yoo xam wax na ko ci. Mais lépp loo xam wax nañ ko ci tey loo xamante ne neex na doomu aadama rek, xam ne Yàlla suñu borom la. Mais lu ci tamit xaw a déplacé nit ki rek, nga xam ne nit moo matut, loolu suñuy waxi bopp la. Di wax ne lan ngay tàggatoo ak àdduna bi, mais tamit toog muy dox, loolu noo ko gisee, toog muy dox nga tëjee foofu. Toog muy dox.
Toog muy dox, maa ngi ciy nuyu sama xarit bi oustaz Modou Fall.
Da ngay toog muy dox yow.
Falla, waaw, fii ñëppay toog muy dox. Abu, yow mii sax yaa ngi toog muy dox, parce que li ngay def nii, dékk ma sa micro ñuy waxtaan, toog muy dox la.
Man am man.
Babacar mais lee muy def toog muy dox la, parce que déjà taxawuñu, dañoo toog di waxtaan.
Muy dox.
Muy dox, mun ko dugalee dëkk bi yëngu.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax, oustaz Modou Fall, man nag li ma jaaxal ci sama xarit bi, dinaa ko jël interview, dinañ waxtaan ma ak yow.
Incha Allah.
Mais di ma jaaxal mooy lan moo tax fu mu déggee toog muy dox rek moom tontu. Moom daal man loolu jaaxal na ma ci Modou Fall, yéen du ngeen ma ci jàppale.
Ah déet, moom la de, moom la engagé de. Ku nekk ak la yaa xam naa ku nekk ak la saf.
Waaye tamit kontaan nañ ci gouvernement bu bees bii di ñëw, bii fi bii doog a ñëw nii, muy Diomaye président, suñu président bu bees bi ak président Ousmane Sonko. Vraiment kontaan nañ ci ni ñu débuté, Yàlla na continuer noonu.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que déjà dégg naa, xam nga ñun dañoo bëgg mburu, man Sakho laa sant, damaa bëgg mburu. Déjà ah waaw, ñun dañoo bëgg mburu.
Dëgg la.
Ñu ngi naan wàññi nañ mburu bi le 10 mai 125, wàññi nañ pomme de terre ak soble.
Waaw. Waaw.
Nañ wàññee wàññi, nañ wàññi courant, wàññi ndox, bu ko defee xoolal dëkk bi yëngu, xale yi mën a takk or, xale yu góor yi ngeen mën a am ci 4x4 yi, mën a tabax ci kër yi.
Dëgg la.
Xam nga bu dund bi wàññeekoo, Sénégal day neex, réew mi day naat.
Day neex, dëgg la. Kilo mburu 125 day neex.
Bu ko defee ña nekkoon Europe ak ñëpp dellu si.
Dëgg la.
Ah, pétrole beeg or bi daal di génn, Sénégal jëm kanam.
Dëgg la. Mu neex, dëgg la.
Te yaakaar naa ne sax incha allahu dina ne, parce que Jomaay borom jàmm la. Te gis nañ ni tamit non, du baab billaahi, gis nga jeune la comme ñun, te liggéey rek la woote.
Yéen koy baab de cee baab bi.
Te donc ku woote liggéey fekk ay liggéeykat.
Dëgg la.
Xale yi fi mu ne nii liggéey fokki, dañoo focus ci liggéey kese.
Dëgg la, focus, waaw.
Defuñu dara ci lu dul liggéey kese la ñuy dox. Donc suñ gisee président bu ñu kaay leen liggéey, dañuy ànd ak moom.
Dëgg la.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Abu, maa ngi kontaan ci yow, kontaan ci Babacar, sama ñaari Babacar yi.
Taxaw merci.
Soj bi.
Day TikTok de xale yi.
Kon damaa soj nag Abu, sonal nga ma.
Dëgg.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci Babacar, sama Babacar ak sa Babacar.
Waaw.
Di kontaan ci internet yi ñu doon suivre yëpp à travers Dakar Actu, Actubuzz, BM,
Actubuzz. BM. B.
BMD sama bos. Di kontaan ci àdduna bi yëpp, di leen wax ni leen nag Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla defal ñu ay xéewal, may ñu ñun ñëpp nag ay oto.
Amiin, amiin. Amiin waay.
Waaw, nañu Yàlla may ci nguuru Diomaye bu bees oto, ñun ñëpp ay 4x4 yu baax.
Oto moo gën. Amiin, amiin.
Di kontaan Yàlla nga ci am jabar bu baax, soxna su baax, yéen ñëpp.
Yàlla na ci am jabar.
Amin, déggal Babacar, yéen a faam.
Jërëjëf.
Mais bala maa kii loolu nag, duma toog fii ba jóg mukk te nuyuma sama yaay. Ngeen nuyu ko léegi, mi ngi ci biir néeg bi. Gay Njooro, ma naan ko yaay booy, kontaan naa bu baax a baax ci moom. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Li ma ko yéene man ak samay rakk, Yàlla naa dund ba eggali ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu àdduna bi yëpp, di leen wax ni leen Ñu ngi leen jox dig daje léegi incha Allah. Damaa xaw a feebar nag, mais ñoo ngi ñëw dëbb dëkk bi. Ah Babacar, incha Allah, kontaan nañ.